Ayca ndaysaan, guy gee ngi noonu ak Boy Yëmbal. Grand combat journée Amadia production, drapeau Fallou Ndiaye, njiital Ndiaye production, njiital Kewel Info, Ndiaye borom lamb ji. Takkusaanam bu rëy fii la mujjee woon arène nationale, diggante Mor Kankang ak xale bi nga xamante ni mooy Diop 2 borom soow mi. Keroog yaakaar naa ne jaay na ba jaay suus, bëgg a jaayaat yeneen suus. Policiers yi ne ko déet, du ci am, stade ba fees na, bu leen dugal kenn. Kooku la Amadia dara jaalee bis bi. Waaye nag munta ñàkk, munta ñàkk. Ñoom ñaar a ngi noonu. Sista Ngonista, noo gisee xale yi?
Ñoom ñaar nag faaw ñu bare, ndax ki nga xam ne moom lañ tuddee grand pot bi muy Ndiaye production di Fallou Ndiaye, l'homme au grand événement, promoteur de la banlieue, promoteur de la jeunesse, sama papa ji. Waaye deux retours la ñu boole. Retour de Gouye Gui 2, retour de Boy Yeumbeul. Waaye nag booy xool ñaari mbër yi, day mel ni Gouye Gui 2 moo gën a jël poids. Waaye toujours ma ne leen jël poids ak yokku maas daa wuteek am doole, ndax doole ci yax la, doole ci yax lay ne. Mbër mi mën naa jël poids fekk ne habillage la, mbër mi tuuti fekk ne daa entraîné ba os. Waaye bii combat bi mën naa say gis li ñuy naan doole du dox jàmm.
Ah Dégg nga ko, nee na mun na cee gis ni doole du dox jàmm.
Waaw.
Loolu nag saa yoo ko déggee sa xel day dem ci ñaari xale yi, ki ëpp masse musculaire ak képp doole. Waaye gis nga guy gi ma ngay dem, te pourtant que dégg naa ni wax na ko léegi ki nga xamante ni mooy Mor Mbaye ngéwal gi production, ne ko yaa ma mujjee tëgg. Te Mor Mbaye yaakaar naa ne bi mu gëjee tëgg ak léegi war naa def 3 ans, kon kii bi mu gëjee ci làmb yàgg na. Waaye xale bi nga xamante ne mooy Boy Yëmbal ndaanaan la ci làmb. Am na ñoo xamante ni fekk na leen ci làmb wane boppam. Sama xel dem na ci tàkkusaan bi mu bëreeg xeeru ngor fële ci stade Jom Iba Mar. Mën na bëre, ndaanaan la, waaye gëj a bëre tamit ah lan lay joxe ci làmb. En tout cas daal lu mën a xew mooy Boy Yëmbal moom indi na mbooloo.
Gouye Gui 2 dama koy naan dem ca xare bay bàqu, jóge ci xare bay bàqu ko gën.
Kon bàkk bi mu bàkk àndoo ci?
Ànduma ci de, parce que defagul dara.
Mais du confiance.
Confiance bu ëpp ça tue, loolu tubaab da wax, trop de confiance ou bien excès de confiance ça tue. Confiance bu ëpp baaxul. Dem ci xare bay bàqu, jóge ci xare bay bàqoo ko gën.
Ah kon soulager say supporters, soulager sa bopp ko gën.
Waaw, soulager say supporters, libérer say supporters moo gën soulager sa bopp, jooyloo say supporters. Waaw.
Ay ca ñoom ñaar ñu ngi noonu. Ndaysaan làmb li may wax rek, saa su ne ngay gis ay jigéen yoo xamante ni dañu ciy nekk di liggéey liggéey bu am solo, bokk ci làmb, kon nañ leen di jàppale. Maa lay bëggee ndaysaan, mu nekk loo xamante ni ñu présenté ñaari mbëri. Une minute de silence. Alla Seck dëgg la ndaysaan, ndaysaan Alla Seck, waa kër Papa Seck yi, xale bi doon tëgg ci waa kër Papa Seck yi moo génn àdduna, barki démb la génn àdduna ndaysaan Alla. Ndeysaan
Moo si gënoon nekk sama waay.
Laay dëgg la ndaysaan Alla Seck. Waaw, moo ko daan jiite, moo ko daan jiite Alla Seck. Yàlla na ko yàlla yërëm, xaare ko àjjana te yéexe ñu. Ñu leen koy ñaanal moom bu baax a baax a baax, moom Alla Seck. Fa la nga jëm yàlla na la dàqal lool fi nga jugee, ndax làmb yaakaar naa ne saa yu ñu la gisaan say bëñ la ñuy njëkk a séen. Ñu ngi koy jaalee njabootu waa kër Pape Seck yëpp. Képp koo xamante ni ci làmb nga bokk, ñu ngi lay jàlle Alla Seck. Waaye ñoom ñaar ñu ngi noonu. Arbitre bi nga waaj a sifflé. Ndaysaan ma ngay wax ak ñaari mbëri li règlement bi nangu ak li mu bañ. Dox ci diggante Boy Yëmbal ak guy gi. Arbitre bi laaj na, nee na guy gi taxawel nii. Guy gi taxaw na, nee na Boy Yëmbal mu ngi laaj ay siisam, laaj na ay siisam, laaj na ay siisam. Arbitre bi sifflé na mbokk yi, dimanche 26 janvier 2025, arène nationale. Journée ndaysaan, journée Amadia production. Boy Yëmbal moom nga jàkkaar lool. Guy gi moo la wan ginnaaw, il est 19h38. Sista Ngonita.
Nee naa ko salade du ñax te pomme de terre ak Angleterre bokkul, terre yee leen boole. Waaye bul dégg Angleterre ba nga yaakaar ne terre bi ne Sénégal la, terre yi la de. Waaye ay bi combat, ay bi combat. Waaye guy gi na def nànk, na def nànk. Fi mu toll nii dafa mel ni ku yàqamti làmb ji, te kee bu ko gënee tey tamit action mën naa am, ndax làmb lépp surprise la. Na jël temps, Bu mu ko xeeb, na xam ne champion lay dajel de. Te kee tamit daa soxla moom Boy Yëmbal, le retour de Boy Yëmbal, retour avec punch lay doon. Ndax gis nga tey ni mu duyee stade bi, le grand champion moo ko gunge ak ñoom Amadia. Kon moom tey ñàkk du doon lu koy arrangé. Moo tax kii di Guy gi na def très attention. Waaw.
Macha Allah, dégg nga ko. Ndaysaan, le retour de Boy Yëmbal, waaye le retour de Guy gi. Ñoom ñaar ñu ngi leewaatoo. Guy gi nga jàkk moo la woon ginnaaw, Boy Yëmbal nga jàkkaar lool. Ndaysaan, dégg nga ko. Waykat ba la mu way dëgg la. Nee na lamb bu ca góor bokkul, jigéen a koy moom. Dégg ngeen jigéen ñi ni ñuy xoolee ci sport bi, am ci xam-xam di ko décortiquer, mel ni macha Allah ñoo xamante ne ay góor lañ. Kon sport bi góor ci la bokk, waaye jigéen ñi ci lañ bokk. Mention spéciale à Cissé Ngonita. Ndaysaan, ñoom ñaar ñu ngi noonu, ñu ngi lewaatoo. Ndaysaan, ñu ngi lewaatoo. Guy gi, ñoom ñaar ku ci nekk boot na ci mikaayu jàmbur. Boo Yëmbal ngay wër, lan la nar? Cokkaas na, da ko bëgg a jëli moom Boo Yëmbal. Guy gi, Boo Yëmbal. Ndaysaan, ana Matar bu Boo Yëmbal? Xolal ma Matar, ma ngay joobe. Ndaysaan, Matar bu Boo Yëmbal. Boo Yëmbal daw na, jëli na ko. Guy gi door na, guy gi door na ñoom ñaar. Boo Yëmbal cokkaasaan na, door na. Ndaysaan, dinañ xeex ñoom ñaar. Boo Yëmbal, guy gi. Boo Yëmbal, guy gi. Boo Yëmbal cokkaas na, jël bi baaxul. Guy gi door na. Boo Yëmbal, guy gi. Boo Yëmbal mu ngi cokkaas, waaye kuy dalul. Ndaysaan, kuy dalul. Ñoom ñaar ñu ngi xeex, waaye xeex bi baaxul ci ñoom ñaar ñëpp, ndax kenn marqué gul coup bi nga xamante ne dal na adversaire am. Ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi. Tibb na suuf moom Boo Yëmbal, raxasu. Tibb na suuf, raxasu moom Boo Yëmbal. Ndaysaan, tibb na suuf, raxasu. Boo Yëmbal, guy gi. Boo Yëmbal, guy gi. Boo Yëmbal, guy gi. Boo Yëmbal dooraat na. Ndaysaan, dooraat na, dooraat na, ma ngay cokkaas. Ndaysaan, waaye guy gi ma ngay reculer rek. Ndaysaan, guy gee ngay reculer. Ñoom ñaar ñu ngi cokkaasante de, ñu ngi bëre ci xel de.
Ñu ngi bëree ci xel, waaye fi mu toll nii boo xoolee làmb ji day mel nii Boo Yëmbal moo gën a nekk, moo gën a actif. Waaye kii di Guy gi mu ngi prêter attention parce que am na garde, am na garde. Mais Boo Yëmbal mu ngi xeex, mais xeex bi muy xeex raagu mbedd la. Nit ki booy xeex da ngay viser sa adversaire, natt ko, te booy dóor waroo gëmm. Dóor point la war a doon, nga viser fi nga war a dóor, dóor mu dal. Mais xeex bi muy xeex mi normalul, xeexu mbedd la.
Daw na, jël na ko, jël na ko. Boo Yëmbal daw na jël ko. Guy gee ngi dóor, dóor mu daanu mbaa du am. Guy gi, Boo Yëmbal, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Laa ilaaha illallaah, xeex nañu. Ndaysaan, Boo Yëmbal ma ngay dóor, cokkaas na. Laa ilaaha illallaah. Boo Yëmbal, guy gi. Ndaysaan, Boo Yëmbal, guy gi. Ndaysaan, ka toog ci cimikaay ba mënul tee boppam. Cimikaay guy ga ka ca toog mënul tee boppam. Ndaysaan, ñoom ñaar jàppante nañu ci loxo. Boo Yëmbal moo jàpp loxo guy gi, daa bëgg a jàppante, waaye xeex bi baaxul. Ba tey ni muy xeexee baaxul, day yor rek dóor daw jëli.
Xeex bi ñuy xeex mun naa ne xeexu jigéen la, xeexu mbedd. Xeex bi ñuy xeex nii du yoon, normalul. Waaye kii di guy gi, kii di guy gi li mu entraîné mu ngi koy wan kii nga xam ne mooy Booy Yëmbal. Waaye Booy Yëmbal moom tamit du rejeté de, du rejeté, ndax moom it champion la daal.
Daw nañ, jàppante nañu, jàppante waat nañ, jàppante nañ ñoom ñaar, jàppante nañ ñoom ñaar. Cokkaas na, cokkaas na, ma ngay daw, jël na ko, jàppante nañ, dóor, ma ngay daw, foo jëm, foo jëm, dóor na ko, tuuse na ko. Waa Yëmbal jóg nañ, yuuxu nañ. Boo Yëmbal tuuse na ko. Ñoom ñaar nag dañoo gëj a bëre, ndax ku ci nekk trois dem ci ardo ba naa ni soow dellu si waat. Avertissement pour guy gi. Ndaysaan, Boo Yëmbal daa mel ni nag fi mu toll nii duggaat na ci biir combat bi.
Nee woon naa la jël poids taxut a ëpp doole. Lan laa la waxoon sànq?
Wax nga ko léegi.
Nee naa la boo xoolee Boo Yëmbal da nga yaakaar ne amul doole, waaye daa entraîné ba os, ndax doole ci yax la. Bu amul woon doole kon làmb ji jeex na. Génne na ko de, sortie délibérée. Da ko yóbbu ardo mu naani ji soow. Ñoom ñaar ñu ànd, te bi ñu àndee Boo Yëmbal a njëkk a ñëw. Kon ça veut dire que ni moom la njëkk a tuuse. Boo Yëmbal mu ngi ci làmb ji de, te dereetam tàng na. Kon guy gi na def très attention.
Ndaysaan, guy gi fait très attention. Ndaysaan, moom la Cissé Ngonita wax. Ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi. Boo Yëmbal a ngi doxaat. Boo Yëmbal door na gauche droite, cokkaasaat na. Guy gi, Boo Yëmbal.
Guy gi Boo Yëmbal, guy gee ngi dem. Boo Yëmbal yootu na tànk bi, waaye ni muy songee daa mel ni baaxul, ndax booy song il faut que nga xool ki ngay sonn, faw mu dégager coup, nga jiwal ak coup bi daw jëli ko. Làmb loo ciy def na leer. Benn action, benn song, benn jël la. Cokaasaan na moom Boo Yëmbal, daw nañ jàpp ko. Boo Yëmbal bu ngay seere, ma ngay seere guy gi. Boo Yëmbal ma ngay seere guy gi, da ko bëgg a génnee, guy gi bañ na. Boo Yëmbal guy gi, Boo Yëmbal guy gi, guy gi plaqué na ko, daan na ko, wala daan na ko wala.
Lan laa la waxoon sànq?
Wax nga ko de.
Ma ne la làmb ji li ma ci gis mooy doole doxul jàmm.
Doole doxul.
Kañ ngeen may nangul?
Doole doxul jàmm ndeysaan. Oh, moytul caméra yi, def leen nii, moytu leen. Laa ilaaha illallaah. Oh, guy gi daan na Boo Yëmbal, guy gi daan na Boo Yëmbal. Guy gi plaqué na ko, daan ko jël bu amul benn werante. Ndeysaan daan na ko jël bu amul benn werante.